Nga xam ne joxewul dépense, amul kër, du borom kër, mais góor la.
Waaw, man li ma wax dafa leer, parce que débat bi il faut tamit ñu leeralaat ci lu bëree bëree bëri. Parce que daf koy mat. Parce que wax yi des fois dafa am ay déggin yuy changé. Dafa am lu am solo loo xam ne dama bëgg ñu wax ko. Dama ne man sama responsabilité laay jël ci li may wax. Biir kër yi bu yàqoo de, bu dee 10 moo fi yàqu, huit yëpp góor ñi la. Ndax góor liñ ko teg teguñu ko jigéen. Kooku laa gëm. Benn bi si topp, man la ma njëkkoon wax loolu laa wax, dama ne góor su fekkee ne tabaxu sampul kër, saxalutub dépense, amul kàddu, góor la waaye du boroom kër. Loolu toujours dama koy répété. Beneen bi si topp mooy da ngeen a wax ku yor ba yoratul, mais bi muy yor yan comportement la amoon. Gis nga nit àdduna jikko moo koy tabax, jikko c'est très important. Ki fi indi islam sax suñ borom yónni ko, bi ko suñ borom di tagg, tagg ko ci juddu, tagg ko ci leneen, ci jikko la ko tagg. C'est très important. Dafa am góor ñoo xam ne tey jii bu ñu yoree lu leen neex la ñuy def. Du ñu ñëw heure.
Dañuy am jikko.
Waaw, du ñu ñëw heure. Du ñu am na ñoo xam ne si ne tey jii man am naa lu ma lay nettali lu xaw a xoromu. Dafa am sama benn xarit boo xam ne si dafa ànd ak benn xaritam ñëw, jabar ji di laaj xarit bi dépense. Mu ne ko yoruma. Jabar ji commencé xuloog moom, mu ne ko yoruma dara. Ba xarit bi mu àndal moo yëkkati junni jox jabar ji. Ñu dem, ñu génn gis benn femme, mu ne ko waaw Bada, doo ma jëndal xaal? Mu may ko junni.
Déedéet.
Kooku daan ne ma général, kooku woo ma ne ma général Bada mii xoolal ni mu ne ma Bada ku Yàlla bind moo ko mën ci sunna. Fee farata lañ ko fay laaj, mu lànk ñëw fii def sunna. Am na góor ñoo xam ne may ci biti lu mat 50 000 moo leen gënal jox seen jabar 10 000 francs. Est-ce que yaa ngi comprendre? Nga yor jigéen muy daw ci loolu, nga yor ak moom ak njaboot, faale woo ko, defoo ko dara.
Ci Yàlla.
Benn bis ñëw nga néew doole bëgg ku la jox cër, da koy dama ne nañ waxante li fi nekk. Àdduna ànd nit ñëpp ay nawle lañ, góor ñi ak jigéen ñi. Jigéen dëgg la, Yàlla moo def góor di ko yilif, mais naw ay nawle lañ. C'est très important. Jabar du mbaam, nawle la. Soo ko amee da nga ko war a jox cër, jox ko gëddaam. Su amee alalam da koy neex mu dimbali la si, su ko neexee du la si dimbali. Islam waxu ko fenn, amul benn diine bu ko wax fenn. Moom nag buñ ko yaree mu nekk jigéen boo xam ne ëllëg xam ne li mu bëgg, xam ne li muy wut, mën naa jaamu Yàlla ci yow. Ci façon bépp.
D'accord, mais général, y a un problème. Parce que papa, autant jigéen daawuñu ko soppuñu woon muy dem di liggéeyi.
Ouais.
Li ñu gënoon di bëgg moom muy toog ci kër gi.
Waru ko sax liggéey waru ko.
di yar njaboot.
Waaw.
Léegi ñu dem ba ñu évoluer.
Waaw.
Modernisme dugg si. Affaire féminisme dugg si, yeneen ak yeneen dugg si.
Moderne.
Jigéen di xëy di dem liggéeyi. Mère yi sax dañuy xëy di dem liggéeyi fi mu toll nii. Même bu ko seen yaram àttanul. Parce que seen i doom mënaguñu wala seen i borom kër mënatuñu. Ñu dem ba jigéen xëy di liggéey, ñu permettre leen ko nag, mën naa ne sax dañoo wañ seen i loxo, parce que am na góor yoo xam ne bëgguñu seen i doom di dem liggéey, seen i jabar di dem liggéey, mais dañ leen naan vu que mënoo looy terewee nit ki mu dem liggéey.
Dëgg la.
Mais problème yi tey buñ ko analyser bu baax dinañ xam ne loolu tamit am na ci wàll. Parce que amaana dëgg la, boo amul liggéey bàyyi woo sa soxna mu am liggéey aussi problème dina am. Waaye dem nañ ba paa bi mënatul liggéey, mi ngi toog ci kër gi wala amatul sax liggéey buñ ko jox parce que âge am moo ko permettrewul. Yow nga nekkoon soxna gën koo féete ndaw lool wala nga gën koo féete ndaw tuuti, nga am sa liggéey bopp, paa baa ngi toog ci kër gi, li nga am liggéey di def ci kër gi, di dépense, di jox xale ñu lekk ñu naan, tax na rek nga yab ko.
Non.
Est-ce que jotul ñu dellu, juste une question encore une fois, ci li maam daan def? Te ñoom lu ñu def boo ko jàngatee ba ci biir day am lu tax.
Yëpp.
Parce que gëm nañ ni jigéen ñi bañ daan toog ci kër yi di yar xale yi, xale yi daan nañ yaru, daawuñ def li ngay gis fi mu toll nii. Te gis nañ ni bu ñu demee ba paa bi mënatul, dañ xam ne paa bi mënoon na, mais mënatul parce que lépp lu ñu yoroon ci biir kër gi paa bi moo leen ko doon jox.
Wallahi.
Mais fi mu ne nii paa bi day joxe, nga joxe, amaana yow li ngay joxe sax mooy ëpp li paa bi di joxe.
Waaw.
Cër bi day wàññeeku. Est-ce qu'il est pas temps que ñu def benn analyse par rapport ak tout ce qui se passe, li nga xam ne jig na occidentaux yi, est-ce que jig nañu ñun ñi nga xam ne ñooy africains yi en général?
Mais xam nga Sofia, Sofia, dama lay wax loo xam ne dafa am solo.
Dootoo ko fóotal, dootoo ko paaseel, doo ko jox mu lekk. Sooy dem doo ko tàggu.
Gis nga jigéen, jigéen ñi ngi sëy.
Ñi doonoo sëy.
Il faut nga xam ne ñi ngi sëy, ña daan sëy ba nëgë ni ñi ngi sëy. Jigéen dañ koy yar. Wax naa la sànq ne la jigéen dun yaru ku la ko may lor na la.
Koo fi yar yóbbu la police de.
Yaa ngi dégg? Non, fañ koy yare nga doog koo takk, foofu laay waxee. Ndax dañ koy tànn, jabar lu ñuy tànn la. Ndax ku la jural doom wàllu koy jikko.
Dëgg la.
Loolu mooy dëgg.
Ñi de yaruwunu.
Jigéen dañ koy tànn. Te it jigéen tamit dafa war a tànn jëkkëram. Ndax sama maam daana ma wax ne jigéen du nekk war naa sóoraale nuyul sama jëkkër ji ci mbooloo. C'est très important.
Gis nga xar yu tabaski yi ñuy jaay ay 150 000, ay 200 000, 1 million. Dañoo jël xar mu jigéen tànnal ko am kóoy mu jur ca doom ba mat lool.
Wallaay dëgg la.
Fas da nga daan gis koo xam ne day jóge ci dëkk yoru fasam aw wajanam demaat ci beneen dëkk. Li may wax père dana ko xam ndax bay na.
Wut raas bu ko neex.
Dem yor wane dem seet fas wu naaru góor wu rëy mu ne damaa bëgg nga tegal ma sama fas wi.
Di ko teglu.
Lu mu ca jublu mooy am doom joo xam ne dana matu fas.
Waaw, di ko
Wallaay dëgg la.
Sagam bàyyi ma la ñuy tàmmal wutal bàyyi nag waxantuma laa nag ak nit.
Ak ndey.
Ñi war a ànd ñoo war a ànd.
Ak ndey.
C'est très important. Nit ñi dañoo bàyyi affaire bi fële. Mais li am solo nag mooy jikko góor dafa am jikko yum yoroon démb ak bërki démb. Su te yoratuñ ko.
Te yoratuñ ko. Dëgg la de.
Jikko yooyu mooy góor. Boo déggee ñu naan boroom kër bul gaaw a sëngéem, ay fee la, taxawaay la, mais du ku ne yàcc moo tax ñu naan bul gaaw a sëngéem.
Déedéet.
Ndax boo sëngéemee da ngay mbaar mi day daanu.
Dëgg la.
Yaay benn car bi yore mbaar mi. Góor la jàmm dalut. Da sama maam da daan wax ne boo nee uwee ñu ne góor la, booy boo nga xam ne jàmm dalu la. Noonu la ko suñu borom tëggee àdduna bi. Gis nga yéen jigéen ñi, Yàlla tegu leen yi yenn coono yi ngeen di def yi yëpp ci biir kër gi. Ku ci baax rek mën na ko def.
Wallaay.
Ku ci bëgg dara it mën na ko def. Ndax tamit liggéeyam nday añub doom, loolu mag ñëpp wax nañ ci, ñëpp d'accord ci.
Muy yu man.
Ndax kenn ku ci nekk la nga ñaq ci sa biir kër defaloo ko sa jëkkër, sa njaboot nga ko defal, sa taxawaay la. Est-ce que yaa ngi comprendre bu baax?
Kon waruñoo ndamoo di def ci kër gi.
Waruñu koo ndamoo, waruñu koo ndamoo, waruñu koo. Mais gis nga am na góor ñoo xam ne si ne mënoo yor dara ba ndamoo ko ci seen kanam, ndax ñooñu dañuy ay góor dëgg.
La.
Doon ay góor Yàlla.
Ñooñu ñooy ay góor dëgg. Ñooñu ñàkk du tax kenn yab leen.
Dëgg la. Duñu ñàkk ñànki.
D'accord naa.
Ñàkk du tax kenn yab leen. Ñooñu ñàkk a yor du tax kenn yab leen, ndax am nañ faydaay góor, am nañ fulay góor ba nga xam ne si ne xam nga ne ñii boo leen bëggee yab ñu tàqalikoo ak yow tey. Te dama lay wax benn affaire, dina wax ji dina xaw a diis, mais wax ji dina xaw a diis, mais dëgg la.
Xanaa day fekk nu mën seen bopp.
Gis nga sëy, gis nga sëy da dul weesoo tas ci góor gu am fayda.
Xanaa day fekk nu mën seen bopp. Ki mën a tàqali ko yow tey. Dama ne ki mën a tàqali ko yow tey xanaa day fekk mu mën boppam.
Waaw, dafa nànk xool, wuy ma, nit ko mënul bopp, wuy ma, ñàkk a man sa bopp du tee deret di daw si yow, di daw si yow.
Ñaare soo mënul sa bopp am na yooyu tegoo de.
Dafa am ñoo xam ne deretu fulla ak fayda ak ngor mooy daw ci ñoom.
Mais dama ne kon am na ñoo xam ne ak deretu fulla ak deretu fayda su dalee ci sa kaw tamit te munoo sa bopp di nga dégg loo ca ba.
Am na ñoo xam ne mais soo mënul sa bopp tamit da ngay am fulla am fayda.
Ci naka?
Am na ñoo xam ne
Yaa ne nu tàggoo ak yow tey.
joxe nañ seen bakkan te mënoon nañoo daw.
Ci naka? Ci naka?
Am na ñoo xam ne joxe nañ seen bakkan ci ay mbir te mënoon nañoo daw.
Képp ku ko ci topp dégg lii mu wax daat ne góor dëgg il faut nga am fulla yemale tàggoo tey dinañ la limal ay jabar.
Wuy ma, waaw, dama ne
Ndax munoo am na yoo xam ne munoo ko te soo ko bëggee dëkkee ci da nga may déglu te soo ko bëggee déglu ci coggalu jigéen gi am na ci ñoñ soo tasee ñoom dinañ la limal ay soxna.
wuy ma, wuy ma, waaw,
Mais papa, fi général nekk même am na pas yu ñu fi gis yoo xam ne yoruñu,
Sofia,
Waaw,
mais jigéen day tax ñu changer.
day tax nu changé.
Xale bu ndaw day ñëw bu mel ni Marina ci kër gi, ñu ne neem mu mel ni du woon ñoom ñoo fi tàngoon. C'est-à-dire du ci am am rek seen jikko dafa gaaw a changer.
Képp ku takk gune fi may waxee bokkul, ku takk gune ku ne ñaare di nga def yëfi gune.
oui,
Alayhi salaatu wasalam dem na bay rawante ak di tingoomu.
père Sofia,
Na ko lislaam ñëw toxal, na ko lislaam ñëw toxal.
Papa, papa toogal.
Ku takk gune def yëfi gune.
wuy ma, père, takk gune sax aayul.
Li ma la wax ak li ma la wax ak exemple bi nga jëw ak exemple bi nga jël ba tey bokkul.
Li mu wax xam naa ko, li mu wax xam naa ko, moom laa ko tontoo.
Sofia,
Dama ne nga am soxna su mag mu nekk ci biir kër gi, nga nekk ci biir kër gi, yaa gën a tàng koo mës si gis, say doom sax boo fi nekkee dañuy tëju.
Waaw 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 waaw
Nga jël sa soxna beneen, waxuma fii mën ak ñàkk mën de, je parle pas d'argent.
waaw
Peut-être yaa ngi am sa doole poche ba léegi.
waaw
Nga takk ku mel ni Marina andi ko ci kër gi.
waaw
Keroog yaa Seyda mi ngi ko doon wax, ki nga xam ne day bañ musique ci biir kër gi, xale bu ñëw ci biir kër gi yokk musique ba mu fort, mu yuuxu ne kat moo fi taal musique bi, ñu ne ko sa ndaw si la, mu ne na ko wàññi.
waaw d'accord, waaw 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 sa soxna si la.
Waxul na ko fay de, na ko wàññi, na ko wàññi.
Waaw waaw waaw
Alaaji Baara la woon, waaw, mu ne na ko wàññi.
waaw waaw
La nga doon bañ tey danga koy nangu na xale bi la.
waaw gune nga tey. Waaw déggoo may la ku jël gune def yëfi gune.
Alaaji Baara ñu ngi koy nuyu bu baax, yaa Seyda yow it ñu ngi lay nuyu.
Bu ku jël gune def yëfi gune.
Waaw, loolu foofu la.
Sofia, pour ma terminer,
Jël gone rek changé, mu tax sa jikko changé.
Waaw waaw def yëfi gune. Waaw
Tamit nag social.
Sofia, pour ma terminer, dama lay wax benn affaire.
dama ne ku jël gune def yëfi gune.
Yeggale dinaa ci ñëw léegi ak Marina ak yow.
Dama lay wax benn affaire.
Ku jël gune di nga nangu loo bañoon.
Takk gone, wuy ma, takk gone.
Nangu xale yi di leen di dominer te seeni soxna yi fi nekk ak yéen 40 ans buñ ne la woon nijaay lii nga bëgg leen a dóor.
Xam nga soxna soosu noo nekkee woon ak moom?
Waaw, mais c'est pas le plus important.
Dama lay laaj, est-ce que xam nga nu mu nekkee woon ak soxna soosu ba daw ñëw? Ndax gone gi mën naa ñëw bëgg góor gi de, am déet?
Mère bee la njëkk a bëgg.
D'accord, moo la njëkk a bëgg, mais dama ne ndax gone gi mën naa ñëw bëgg la wala day ñëw am
Mais bien sûr.
Gone gi dañoo indi bëgg, indi defar.
day indi bëgg ak
Waaw
Indi defar,
defar.
waaw.
waaw.
Waa léegi kooku noo koy jàppee? Yow da ngaa xam kee la mu nekk woon ci néegam ba daa wuti gone.
Wuy ma, mag ak gone moom heure bu ñu àndee, mag ak gone heure bu ñu àndee, am na lu leen
Xamoo ko de.
Par force mag gi day fekk si rek.
boole, am na lu leen boole.
Déglu, déglu, déglu.
Mag ak gone heure bu ñu àndee am na lu leen boole lu jéggi mbëggeel.
Waaw. Waaw, muy lan?
Gone jamono ji duñ dugg ci mag moo xam ne si ne mënalu leen dara, yorul dara. Loolu moom kooku moom mooy li wér.
Maanaam duñ dugg ci mag mu yorul dara.
Waaw, mënuñu ko.
Waaw, loolu day. Waaw, loolu de.
Waaw, duñ ko def moom. Ñoom moom duñ fekk situation souffrance bi ci biir kër gi moom.
Waaw. Waaw.
Parce que question boobu
Waaw.
Loolu moom mënut a nekk.
Waaw.
question boobu benn xale moo ma
Waaw, soo pare.
Waaw, waaw.
ko laaj. Nee na moom papaam dafa tàng ba ñoom ci seen bopp ni ñuy soloo sax daf leen koy imposer. Mais matul 3 weer, paa bi am na beneen soxna boo xam ne lu ko neex lay sol ci kër gi, lu ko neex lay def ci kër gi. Paa bi dafa jékki-jékki rek sedd bu fi xale bi nekkee. Dafa jékki-jékki tempérament changé ko carrément. Li muy bañal doomam yi moom lay nangul doomu jàmbur bi nga xam ne moom moo ko andi ci kër gi, juste parce que jabaram la ci xale la. Lu mu ko wax loolu lay def, lu mu ko tere loolu lay bàyyi.
Dëgg la.
Solin bi sax lépp a changé si moom.
Xam nga
Alors que ñoom seen kër ñemewuñ ko, mosuñu koo ñeme.
sama wax sànq bi may tàmbali dama ne bu fekkee problème yi am si biir kër yi 10 la, huit yëpp góor ñee ko indi, te loolu benn la si li nga wax. Xam nga tey jii munoo tay nekk si biir kër di bañ lii ba benn jour nga gis nga kilifa, kilifa rek la mën a doon. Kilifa dama lay wax, kilifa nekk mag ak doon kilifa bokkuñu. Nekk mag mu sax bu fi yàggee bari at nekk mag, mais kilifa comportement la, taxawaay la boo xam ne da ngay ñimee ku ànd ak yow ci lii ak ku tàqalikoo ak yow. Loolu mooy nekk kilifa.
Ci kaw nga mën sa bopp.
Mag ñi dañ doon wax naan ne ku ragal ab gent sa kër du taxaw. Kooku mooy dëgg, dégg nga ko ba tàyyi, yow mag nga.
Loolu démb, waaw, démb la amoon.
Yaa ngi dégg? Wuy ma rek, dama naan ko amul démb. Xam nga la may problème bi, gis nga comportement.
Non, loolu démb la amoon, amul tey.
Waaye dama ne la
Maanaam ku ragal ab gent sa kër du jag, loolu démb la.
sa kër du taxaw. Waaw, mais tey yow boobu yow la yow boobu ba léegi démb nga ñuy imposé, démb nga ñuy imposé boobu ba léegi di.
Waaye tey soo ñemee ab gent ñu dem romb la. Waa démb rek, démb rek. Boole kaay ma dolli la ci li nga wax léegi, li nga ne gune goo xam ne dugg na ci mag.
Waaw, waaw, daraa ko fa yóbbu, du bëggeel kese, am na leneen.
D'accord, waaw,
Poche bi.
Waaw, am na leneen.
d'accord, d'accord.
Am na yenn gone yoo xam ne si ne yow père fi mu toll nii waxaguñu ak yow, mais bu si boo nekkee milliardaire ndax yaa ngi koy waaj a nekk, danañ ñëw wax ak yow.
Waaw. Gis naa ay kër yoo xam ne, ay kilifa yoo xam ne, ay afisul xuraan yoo xam ne, ay jëmm yoo xam ne, ay mukallaf yoo xam ne di nga fa gis soxna.
Papa, bàyyi foofu ngay dugg. Ñooñu ay exception lañu.
Waa léegi noppi naa, waa léegi noppi naa, waa léegi noppi naa, wax leen waaw noppi naa.
Ñooñu ay exception lañu, papa. Ñooñu ay exception lañu. Ñooñu ay exception lañu.
Exception lañ ci société bi.
Waa non, waxatuma.
Waaw kay.
Loolu dama lay bëgg a xamal benn affaire.
Non, waxatuma.
Gis nga man père, dama lay wax lenn, dama lay wax lenn.
Waxatuma. Waxatuma. Dicté leen seeni loi.
Ah.
Gis nga.
Waaw, ils sont tous ensemble.
Non, mais moom gis-gis, papa, waxtaan la.
Je suis seul. Non, maa ngi wax.
Xam nga, non, papa, xam nga boo non xam nga boo bëggee su fekkee dañuy dugg ci dara waa yeggale, waa baal ma, waa je retire ce que j'ai dit.
Bàyyi ma ma eggale. Non, nga bàyyi ma ma eggale. Dama ne de bugguma, bàyyi ma ma eggale. Déedéet, non, non, waxatuma. Non, waxatuma.
Waa général, yeggaleel.
Non, non, waxatuma. Joxal général mu egg.
Général, yeggaleel.
Ndaxte c'est une coalition. Mais du tere dama leen di caw. Barke borom.